Hi guys, yaa xayti mu lana nee naa la tey nag moo nekk korité. Ku nekk yaa ngi togg say ginaar, ñii di baalu àq fii, ku ci nekk def sa ay sañse. C'est trop nice. Baalu àq gi nag moom wax dëgg fa Yàlla, Sénégal moom ñu war a baalu àq lañu, parce que Sénégal mën nañoo tooñ, mën nañoo saaga ndey, mën nañoo xaste, mën nañoo wax nit wax ju ñaaw. Donc yéen moom baalu àq moom da ngeen cee war di dëkk chaque jour. Waxuma korité bi rek ngeen baalu nit ñi àq nii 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 mu jeex de, déedéet. Yéen baalu àq ci ngeen war a dëkk saa su ne, parce que saa su ne yéen a ngi tooñ doomu aadama, yéen a ngi leen di sosal, yéen a ngi leen di wax wax ju ñaaw, yéen a ngi leen di waxal loo xamante ne nii weñ bu ca tàbbi dee. Yéen a ngi leen di saaga ndey te defuñu dara, ndeyu jàmbur yi ngeen di saaga te defuñu leen dara. Léegi nag comme yéen korité ngeen am, tabaski te bu ñëwee yéen a foo nag, sénégalais, africain, yéen a foo foo ni faux billet, hypocrite, égoïste, naafeq, saytaane, fumiste, rambaaj. Tabaski bu ñëwee nag ñuy kii nag nee nañ dañuy maslaa de, maslaa. Waaw, baal ma àq, yal nañ Yàlla boole baal fekkee ka déwén yu yéen a foo, hypocrite. Baalu àq moom da ngeen cee war a dëkk saa su ne, da ngeen di war di baalu nit ñi àq, ndax yéen mun ngeen a tooñ, bari ngeen histoire, saytaane ngeen, ay fumiste, rambaaj, naafeq, wuruj, njuuj njaaj, di tas kër yi, di jaxase, di ruutaale, di wax waxu saytaane, waxu fumiste, waxu ràmbaaj. Yéen waru leen a xool ba xaar ba korite ñëw ak tabaski ngeen doog naan baal leen ma àq. Ñeneen ña moom di feesal sa téléphone ak yónnee ay message yooyu ñu naan baal ma àq. Dëgguwul li ngeen di wax, dëgguwul, nekkul ci yéen. Seen xol yi àndul, seen xol yi tilim na, ñuul, yéene wantewu leen jàmm, bëggantewu leen, ànd jayante, weet jëwante. Da ngay ànd ak sab nawle ngeen di jayante, bu ngeen weetee di jëwante, ànd jayante, weet jëwante. Yéen noonu ngeen di dundee. Seen dundin nag war ngeen koo changer. Waru leen a xaar ba korite ñëw ngeen di changer de. Gis naa koor gi ñëpp a doon woor, ñii ñi ngi doon woor, ñii di kii, waaye ñay woor ñëpp koo ci tooñ dina taxaw saaga sa ndey ba mu tooy. Fan ngeen ko teg? Te ne ay jullit ngeen, te ne yéen da ngeen di baalu àq. Li ma gën a metti nag ba gën maa metti mooy bu korite ñëwee bañ baalu la àq, fiñ la baaloo àq balaa ñu faa jóg tooñaat la. Lu ngeen di baaloo àq yaa xayti mu laana? Comme yow da ngay baalu àq, fi nga baaloo àq balaa nga faa jóge nga tooñaat nit ki, daa jar nga di ko baalu àq? Bu ko baalu àq, ndax boo ko baalee tamit du la baal. Boo ko baalee mu nga naan cim xelam baalu ma la, ndax tooñ nga ko tooñ woo xamante ne nii, sosal ko sos woo xamante ne nii weñ bu ca tàbbi dee. Bàyyi leen soxor, iñaan. Gis nga nit nga soxore ko day am, nga iñaane ko day am, nga soxore ko day dem, nga iñaane ko day dem. Mu nekk ca kaw nag Yàlla jiital ko, nga ne yow lu tax mu jiitu, ban capacité la am, lu sayoon la tax Yàlla def ko ko, da nga ko xam. Sa xol di ci bon, ngay mer di iñaan nag, sa xol bii mooy dagg nga amee guwaat te doo ci mun dara, waaye la mu doon da koy doon. Ala kuli haal tenka kaa nangul nag te xam ne lépp fa Yàlla la. Yàlla bu nee waaw nga ne déet, danaan la detteet ci suuf. Yàlla bu nee waaw nga ne déet, mu detteetal la rek daal di def la muy def, danga caa mën dara. Ah, ngeen soxor, iñaan nag, iñañati. Nee naa la bu ma jógee foofu nag ci jigéen ñi laay ñëw. Jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, bu feet ñëwee, événement, ñu ngay dressé, ñu ngay togg, te la ñuy togg yaa xayti mu laa naa dañ cay boole yoo xamante ne nii day ëpp, ndax jël ginaar saaf ko ba mu wow koŋ, ba kooko xaañ boppam toj, loolu du togg. Dressé dressé goo xamante ne yow dressage xamoo nu ñuy dressé, nga jël kii, boo jugee jël soos, lekk soos ba pare njar soos sa soow teg cam soow, yow lekk soos, soos am poobar, am kaanik, am lépp, nga jëlaat soow teg ko ca sa biir ba di fuur. Seen jëkkëru biir yëpp, seen jëkkër yi seen biir yëpp a ngande funki. Lan moo ko waral? Togg gi ngeen di togg te xamu leen nan ngeen ko war a toggee moo ko waral. Buñ jógee di dressé, mënuñoo dressé, xamuñu li ànd ci lekk. Gis nga dressage balaa nga koy def da ngay xam li war a ànd ci lekk ngay doog a dressé. Ginaar yi ngeen di saaf ba mu wow koŋ, ba kooko xaañ boppam naaj, ngeen bàyyi ko. Bu ngeen mariné seeni ginaar ba muusal ko, lakk leen ko. Waaye yow jël ginaar saaf ko ba mu wow, balaa maa dee ñu daan dama koy saaf ba mu doore man kay togg, mënu leen a togg. Lu ngeen togg poobar ko ba mu wex, jinjeer ko, ana jinjeer nga boole ko ak poobar, naan yow da ngay jaay jonge jeng jonge ju forox. Seen jëkkër yëpp feebar, seen biir yi di neewi di funki, ñu naan dañoo am yaram. Koo gis mu sol yaram bu yeboo na seeti docteur te xam ne yaramam baaxul.
La ngeen di toog baaxul, la ngeen di dressé baaxul, seen jëkkër yëpp feebar. Ñu ne kenn du ko wax. Sénégal jonge gu forox, jaay maanaa, jaay affaire, ku nekk di xëcc jëmale sa boor. Fan ngeen ko teg? Du ngeen woyof ni mbaxana, booloo doon benn. Yàlla mën leen a dooleel, xoola jox leen sutura ak teraanga ji ngeen yellool, waaye duñ ko def. Ñu soxor, iñaan, bon, iña ñetti ku ciy togg yaa am ñiy wujje ci biir kër yi moom, xam nga lu leen sonal di wujje sa loo togg saafara ko ba mu fees, di xëcc di jëmale ci sa boor, ne yow rek yow la sa jëkkër war a bëgg, wala yow rek la sa jëkkër war a nekkal. Yow bu sa jëkkër ayee ci yow, yow rek yow la sa jëkkër war a bëgg, wala yow rek la sa jëkkër war a nekkal. Yow bu sa jëkkër ayee ci yow ngay sotti ay saafara, di sotti ay sunguf, muy lekk di feebar, yaram wa di dox ak feebar boo xam ne kenn xamul. Moo tax loo ci gis borom kër yëpp gaañu nañ, seen jabar yaa fa des ak seen doom yi boof ca kër ga, ndax ñoom dañoo bëgg takk jabar yu bëri. Sénégalais jigéen lañ bëgg takk jabar yu bëri. Ku ci bàyyiwul takk jabar yu bëri moom doo jug ci di feebar. Soppeeku leen te change seen jikko yu bon yu ñaaw yi soxor yi ngeen amee. Ñuy massaw bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Zal Mbaye ak Nogoy Kara, moom nga xamante ne ñoom wax dëgg fa Yàlla ñu nga foofee ca prison ba war faa korité te kenn yéenewu leen ko, ndax nee naa la wax dëgg fa Yàlla korité bu bi mu ñëwee noonu bi muy waaj, ku leen waxoon ne fa ngeen di korité, nee naa la duñ ko gëm. Waaye nag malheureusement Yàlla moom lu ko neex lay def ak li ko kii rek lay daal di def, ndax nee naa la Yàlla li ko soob moom jàmm munu ci dara, da koy def. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Jus Tampico. Jus Tampico, dangaa génn yegg sa doom Njaajaan Njaay, wax ko ay bal. Gis nga nit boo toroxalee sa ndey, du ngeen dégg parfois seen ndey yi naan leen ni nga ma def yal na la ko sa doom def. Ñaan googu dafa foor. Gis nga nit noo jàppee sa ndey boo amee doom noonu la lay jàppee. Dama xam ne ku sañ a jël baayu jàmbur nag sosal ko sos wu ne weng, yegg ko Njaajaan Njaay, wax ko ay bal. Yow ngay dund ci réew mi ne sa dund gi danga ciy dund ci jàmm ak salaam. E bu boobaa kon yow kooku noonu ndeyam liggéeyul de moom tamit. Dee leen bàyyi xel ci li ngeen di wax doomu jàmbur yi. Dañoo am baay, doomu jàmbur yi dañoo am ay doom, am ay soxna. Yow lu nekk yegg nga ko fii suñu monsieur le président, keneen nga ca des premier ministre. Kon kay yow jàng li ngay jànkonteel nii yépp, Yàlla nee na boo ma tooñee mun naa la baal man, waaye yow ak sa digganteeg sa morom dama lay bàyyi seetaan leen tànk baalu woo ko àq ba mu baal la. Te am na ñoo xam ne danga leen di baalu duñ la baal de, nga jàpp ne baal nañ la fekk baaluñu la, parce que la nga leen def dafa metti, la nga leen def lu metti la. Nee naa la Jus Tampico, Jus Tampico nag jus bu yàgg la. Kan moo xam Jus Tampico? Jus Tampico laa wax de. Jus Tampico nee na doom ja dafa ñëw këram daal di koy sàcc, mu génn yëg ko ay bal naan ko yow di nga nangam taan, di nga nangam, di nga nangam, di nga nangam. Nit nu sa doom mel rek, yow xoolal na nga meloon ak sa ndey, xoolal na nga mel ak doomu aadama yi. Ndax nee naa la xaalis jarul yenn yi de, yow surtout xaalis boo xam ne sax yow tabaxoo ci kër, gisuñu nga yor ci oto, gisuñu nga tekk ci fenn, yow ci lan nga mëjee? Jaay géej. Jus Tampico jaay géej la mujjee, jaay géej. Jaay géej sax baax na, ndax nee naa la gerte caaf sax boo koy jaay baax na. Waaye gis nga Yàlla sunu borom ji gëmul nelawul, te loo def nit rek mu ngi lay ne jàkk di la seetaan. Bàyyi la rek ngay def, waaye boo defee ba pare moom it mu daal di jëlab yaram rek di la ko caw. Ndax nee naa la ki nga tooñ mu ne la bàyyi naa la ak Yàlla, ak a garaaw baatu bàyyi naa la ak Yàlla, bu la bàyyi ak Yàlla rek Yàlla àtte. Léegi nag dégg naa borom oto ba moom nee na da ko indil ay bagaasam ne ko bugguma la, moom daa sincère wax la ko rek, waaye yow ñi la fi bëggul bëri na de. Jus Tampico, yow ñi la bëggul ci réew mi bëri na de, ndax nag sa taxawaay ak nang fi doon nekkee, nang fi doon jaljalee di jalti jalti rafetul woon de. Nang fi nekkee woon noonu, bul yaakaar ne nit ñi dañ ko te gis nga nag man sénégalais moo gàtt xel. Yow da ngay def sa bu ne weng yaakaar ne nit ñi dañu fàtte. Fàtte mën na fee am, li nga fi def yëpp wax ko fi, fàtte daa mën a am. E moytul ñu de yóbbu la vaar génneelaat la sa vidéo yu yàgge yooyu tamit. Nga war a xam ne àddina buñ la baalul dina metti ci yow de, li nga fi def yëpp. Moo tax man ma gisee nit ñi di live di wax di joxe ay leçon de morale. Yow kan nga fi mën a jox leçon de morale? Leçon de morale kan nga ko fi mën a jox rek? Tampico, Jus Tampico mi nga xamante ne yàgg naa yàgga yàgga yàgga. Jus Tampico, Jus Tampico nga xam ne moom gisuma mu dawal oto, du kër gu rafet, Du moto Jakarta, du dara, du loo xamante ne ni jaroon na ngay yàq sab nawle wala nga koy wax naka sudul noonu. Pour lan? Am leen respect réciproque, respecté leen nit ñi, bu leen nit di jay. Te sénégalais ngi mën a jay nit, dalay jay ngay jayaxu, di wax ay bal di jayaxu, di wax ay bal di jayaxu. Waaye gis nga Yàlla bés bu lay won boppam, danga naan man ay man lan laa def Yàlla? Defoo Yàlla dara de. Ña nga sa nawle ya nga tooñ la Yàlla di feyul, ndax sa nawle ya nga tooñ fayantoo wuñu ak yow, dañ laa bàyyeeg Yàlla rek ne Yàlla yal nag ñu àtte. Àtte bee nekk nii, sa doom munoo kontaan ci moom, sa doom munu laa weg, ndax nag dangaa jàpp baayu jàmbur toroxal ko, yëg ko njaajaan njaay, wax ko ay bal. Nee naa la ji Tampico moom nga xamante ne ndeysaan géej yeeg yéet yi yar na jar, maa ngi la koy ñaanal, ndax nag fi nga teg sa tànk xëy na mënoon ngaa jóge foofu sax bañ ko faa teg, waaye fi nga ko teg noonu baax na, wax dëgg fa Yàlla, kenn du ne bon na. Ndax man nit boo optee liggéey rek dama naan jàmbaar nga, gaynde nga. Comme nag dangaa opté liggéey, wax dëgg fa Yàlla, gongo lañ lay wax, jàmbaar nga, gaynde nga, góorgóorlu te bul delluwaat ca la nga defoon. Waaye nag sa doom moom fokk mu toroxal la, ndax gisuma sa ndey de, waaye yow wegoo woon sa ndey te respecté woo ko. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Maam Waalo mi nga xamante ne jëkkëram daa ñëw, félicitation. En tout cas Maam Waalo am complicité bu rëy ak ki nga xamante ne mooy doomam Abi. Je pense que Abi la tudd su ma juumulee de. Doomam bu jigéen boobu nga xam ne jom rek la taxawee, fulla ak fayda, personnalité ak dignité, mooy jaay la yaay ja. Waaye xale bi nee naa la xoola xale bi, yal na ko Yàlla lafal cat. Xale bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, parce que fi mu teg tànkam baax na, ndax ku toog ci sa peggu ndey di ko liggéeyle ak di ko jàppale, di ko dooleel. Mais xale bi ku ko ñaanalul doon itam. En tout cas Maam Waalo di savouré mbëggeelam, ndax nee naa la jëkkëram nag dafa demoon tukki yàgg fa lool ba ñu yaakaaroon ne du ñëwaat rek, waaye mu daal di ñibbisiwaat ci réew mi. Fi mu nekk nii Maam Waalo mu ngi sëy sëy bu neex, ñu lay félicité di la ñaanal nag sa njaboot googu nga xamante ne ñu nga ca kii ba rek, Yàlla daal di def ñu daal di génnaat ci jàmm ak salaam, te la leen fa yóbbu woon rek ñu bañati koo def ba delluwaat ca. Waaye sa doom bu jigéen boobu yal na ko Yàlla musal ci cat, làmmeñ ak ay bët, defal ko jàmm ak salaam, ndax ku la bëgg la. Man xale damay bëgg nga bëgg sa yaay rek daal di tafi ci moom, waaye nee naa la xale ba mu ngay jàppale yaay ji rek daal di tafu ci yaay ji, loo wax mu ko jàmm ak salaam, ndax ku la bëgg la. Man xale damay bëgg nga bëgg sa yaay rek daal di tafi ci moom, waaye nee naa la xale ba mu ngay jàppale yaay ji rek daal di tafu ci yaay ji, loo wax mu ne yaayam, di jàppale yaayam muy jaay. En tout cas ñu ngi lay ñaanal Yàlla lafal la cat, musal la ci ndogaan, musal la ci saay-saay, musal la ci pexey noon, ndax nag xale bi fi nga teg sa tànk baax naa, te xale bu am jom nga, xale bu nar a am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité, nii ngay mel. Kon nag ñu ngi la koy ñaanal. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Maam Ndiaye Savon mi nga xamante ne expliqué na ba mu nekkee kër jëkkëram, nee na bu doon togg day dëbb kaani ga, togg sulaar yooyu, togg vulgaire yooyu la ko doon togg. Nee na moom wax nañu boppam. Maam Ndiaye man dama ko bëgg parce que elle est franc, moom day wax li nekk ci moom, du ko nëbb. Du ñooñ nga xamante ne ay hypocrite lañu, égoïste, naafeq. Moom day wax li nekk ci moom. Nee na Maam Ndiaye nee na ketchup, mayonnaise. Maam Ndiaye nee na moom bi nga xamante ne mi ngi sëy ak jëkkëram, comme moom dafa bëgg kaani, lu mu togg rek def ca kaani, te comme yaayu jëkkër ji moom dafa tubaabe. En tout cas daal expliqué na foofu lu neex. Maam Ndiaye nag ku ko xam-xam ne moom elle est comme ça, elle est tellement naturelle. Man dama ko bëgg parce que dafa naturel ba pare, dafa simple ba pare, ni mu mel noonu lay wone. Gis nga nit boo foowee foo nekk foo ba day génn, boo hypocrite noo munti def hypocrite, kon nag nekkal li nga nekk rek nga daal di ciy naturel. En tout cas maam ñu ngi lay féliciter, di la ñaanal nag sa ñaari xale yooyu rek daal di gaaw génnaat fa nga xamante ne foofa la ñu nekk, ndax nee naa la foofu du seen place. Waaye en tout cas yóbbul lii, waaye du am loolu ngay yóbbu yëpp. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex a neex a neex. Sama vidéo nee naa la xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar.